وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant bu baax ak a jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ak di rafetlu waxtaan yi ak di jokkook ñun, di jokkook sëñ Lamine. Ñoo ngi ñaan Yàlla bu baax mu nongul liggéey bépp rek te boole nu tuyaaba ji. Noo ngi tolloon nag ci yi nga xam ne mooy njariñi dugg ci ab tariqa. Fi ñu jeexale ca émission bi weesu, jataay bi weesu, mooy ne tariqa boo ci duggee da ngaa ànd ak waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te waxoon nañ xadis yu bari yoo xam ne yonente bi daa wax ne sama waa kër yi ñoo ak alquran dénk naa leen ngeen ngooy ci ñoom ñaar, ndax ñoom ñaar duñu teqalikoo ba keroog ñu may fekk ca sama déeg ba. Dégg nga, wax ne itam mooy ñooy gaalu mucc gi nga xam ne ku ànd ak ñoom wala ku war ku yéeg ci gaal googu di nga mucc te doon lab mukk. Xadis boobu waxoon nañ ne xadis bi dafa mooy ci gën a wér la bokk, dafa am maanaam tawaatur maanawi am na ko. Am na beneen xadis nag boo xam ni kitaaballahi wa sunnati boobu am na, waaye bii dégg nga bu dee ci wàllu wér ko xadis rek bii ko gën a kawe, moo ko gën a kawe ci wér. Teewul bee nag mën nañu jàpp ne wér na, mi ngi ci imaam Ahmad nettali na ko, bii nag imaam Muslim nettali na ko, imaamu Tirmisi, imaamu Ahmad ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ay riwaayaat yu bare bare bare. Yonent bi ak ji wax ne alquran ak sama sët yi ak sama njaboot gi, ñoom sama waa kër yi ñooy ñi may wuutu ci yéen. Waaye loolu amutug jiyoo ñaari xadis yi, mooy waa kër yonent bi bu ñu ko waxee am na beneen xadis bu wax ne alu bayti kullu taqiyin aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, maanaam mooy ñi ragal Yàlla te njub, nekk ay aima yu ñu xam seenugu sàmm ak seenug sell ak seenug laab ak seenug donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu lañ jubloo wax. Ñooñu it foo leen fekk duñ teqalikoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, kon xadis yooyu juyoowul. Ñooñu nag buñ seetloo tarixa yi yëpp ñi ko jiite ci ñooñu lañ doon, ay sëti yonent bi lañ doon yoo xam ni ñëpp dañuy xam seenu ragal Yàlla, seen xam-xam bu bari ci wàllu zahir ak ci wàllu baatin, te mooy xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa, mooy tasawuf ak iman islam. Te dañuy géeju itam jub lool itam, ragal Yàlla lool itam, doon yonent bi ba ñëpp xam ko ci ñoom. Waaw, jeexit di feeñ ci ñoom, nuuru nubuwa feeñ ci ñoom. Kon képp ku dugg ci tarixa rek yaa ngi ànd ak seetu yonent bi nga xam ne yonent bi nee na ñoom duñu réer mukk te duñ teqale ko alxuraan mukk, te ñooy ànd ak ñoom ba ñooy ànd ak alxuraan ba keroog ñuy dem ñuy fekk yonent bi ca dégg ba. Dégg nga, yonent bi daana wax ne na ngeen seet nan ngeen may wuutoo ci sama sët yooyu. Boobu benn la ci, bokk na ci itam njariñ yi, te xëy na buñ ko toppee lim bi dana gudd sax, waaye dañuy jeexal, dañuy waxaat ñaar ñett rek. Mën nañoo wax lu mel ne tudd Yàlla gu bari, tudd Yàlla gu bari ci tarixa yi rek daanaka mën nañ ne ñoo koy def dëgg-dëgg nag. Xam ngeen ne Yàlla bi muy wax ci alquran ne na ngeen tudd Yàlla, fu mu ko tuddee rek moom zikru kasiiran lay wax, mooy na bari. Yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha zikran kathira wa sabbixuuhu bukratan wa asila. Wax na itam fa ida qadaytum salaata fadkuru llaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubikum. Mooy na ngeen tudd Yàlla tudd gu baree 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 bare. Dégg nga, wa dakaru llaha kathiran wa dhakirina allaha kathiran Wa dakara llaha kathiran, yooyu yëpp mi ngi ci alxuraan, kathiran kathiran. Wax na itam anam gu ngeen mën a nekk rek ngeen ciy tudd yàlla, bu ngeen taxawee, bu ngeen toogee, bu ngeen tëddee, nu ngeen mën a nekk rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aysa daa wax ne daana tudd yàlla ci anam yëpp. Waaw, daana taxaw di tudd yàlla, di toog di tudd yàlla, di tëdd di tudd yàlla, anam gune ci anami gi nit ki doomu aadama yi yëngutoo rek ak dalam lépp, yonent bi def na ko tudd ci yàlla subhanahu wa taala. Suñu borom ak ci wax ne alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatmainul qulub. Wax ne nga xam ne loolu dañ ciy dégg ne tudd yàlla mooy lii mën a dégg nga leeral xol ba indi ci tumaniinatu ak dëgg-dëgg ngëm, dëgg-dëgg li koy dëgëral, li koy suuxat moom ngëm mooy tudd yàlla googu. Suñu borom tagg ñi nga xam ne tudd yàlla dañ koy def ci anam yépp te dara du leen mën a fàbbi, du leen mën a tee tudd yàlla. Rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah. Gis na léeg-léeg mu wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah. Ñi gëm yàlla xanaa jotul nag seen xol dégg nga xaw a am tuuti ragal yàlla gu leen yóbbu ci ñu koy tudd. Aaye boobu nit yàlla yu bari moo leen delloo siwaat ci yàlla. Waaw, dégg nga suñu borom wax ci alxuraan ne ñi nga xam ne seen xol daa wow mooy ñi nga xam ne daanaka duñ tudd yàlla. Loolu mës na ko dégg ci li mu wax ne afa man sharaxa allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuuri min rabbi fa waylu lil qaasiyati qulubuhum min dikrillah ulaika fi dalalin mubin. Nga xam ne kon day mel ne wowu xol dafa am relation, dafa am laale ak ñàkk tudd yàlla. Képp ku du tudd yàlla tudd yàlla gu bari sa xol day gaaw wow. Kuy tudd yàlla tudd yàlla gu bari xolam day tooy, day namm yàlla, yàlla da koy dunde, man day dunde yàlla bokk, day dund yàlla bokk. Dégg nga suñu borom it leerug yàlla di wàcc ci xolam. Kon loolu rek jar na tudd yàlla. Masalan suñu borom wax na ne istahwada alayhim seytaanu fa ansaahum dikrallah. Maanaam ñi nga xam ne seytaane da leen a man, seytaane da leen moo yor seenum nos di leen guider, dominer seen xol. Ñooñu seytaane day fexe ba fàtteloo leen tudd yàlla, ndax bu leen fàtte ne tudd yàlla mooy lii dàq seytaane. Sa xol moom li feeg yàlla ngi ci rot, maanaam di ko fàttaliku, di ko xalaat, di ko bàyyi xel, dégg nga seytaan da koy daw moom xol bi. Waaye li feeg nag yaa ngi tudd yàlla, li feeg bàyyi nga tudd yàlla, boo noppee rek mu delsi moom seytaane. Suñu borom wax nag ne ñi nga xam ne seytaane da leen man dëgg dëgg da leen di fàttaloo tudd yàlla, bu ko dee mooy tax ñoom ci kuréelub seytaane lañ bokk. Ñooñu istahwada alayhim sheytaan fa ansaahum dikrallah ulaika xisbu sheytaan ala inna xisba sheytaani humul xaasiruna. Wax na itam moom suñu borom ne yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruna. Seenu njaboot wala seeni alal wala dara àdduna bu mu leen tee tudd yàlla, da ngeen di tudd yàlla yéen ñi gëm yàlla. Loolu suñu borom moo na ko wax ci alxuraan, daal ne loolu day képp koo xam ne sa njaboot tee na laa tudd yàlla, wala sa alal wala dara àdduna tee laa tudd yàlla day, na nga xam ne ci ñi perte ca ngay bokk ëllëg. Loolu mënees na ci wax lu bare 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 bare. Yonente bi daana wax ne ida maratum bi riyaadil janna farta'u, qalu wa ma riyaadul janna, qaala xilaqu dikr. Yonente bi daana wax ne bu ngeen rombee dëri àjjana yi na ngeen ca for, dégg nga, bala ngeen a jàll. Ñu ne ko dër yooyu mooy yan? Mooy mu ne fi ñuy tudde yàlla, kuréel yi ñuy tudde yàlla. Léegi nag bu ñëwee ci tarixa yi, ñoom boo ñëwee dañ lay forcer nga tudd yàlla fen tudd yàlla gu bari. Amul kenn ku nekk ci tarixa te tudd yàlla tudd yàlla gu bari. Maa ngi ko tàmbalee ci masalan tarixa yi ma njëkkoon a wax, muy ci misaal tijaan gi, tijaan yi masalan nga xam ne sunu réew mi moo fi ëpp. Tijaan ya bis bu set ki ci bokk bis bu set dana tudd yàlla gën jaa néew, masalan da nga def salaatu ala nabi 100 yoon, laa ilaha illallah 100 yoon, astaghfirullah al azim masalan 100 yoon, istighfar 100 yoon. Ñett yooyu mënta ñàkk suba ak ngoon la. Calculer lool rek, maanaam laa ilaha illallah 200 yoon par bés gën jaa tuuti. Loolu xool ko weer wi ñaata la, nga xool at mi ñaata la, faw nga tudd yàlla tudd yàlla gu bari. Bu te loolu te tijaan loolu fi ne maanaam lazim la ci ni nga xam ne li ñuy wax wasifa ci ñoom, wasifa nga xam ne laa ilaha illallah bari na ci, bu ma juumut yaakaar na 1000, dama bañ a jaawale, Waaye wasifa boobu lazim la ci xadra jumaa bi itam masalan lazim la. Ñett yooyu mënta ñàkk ci taalibe tijaan masalan. Yooyu nag boo ko doon calculer weer wi rek dana ci def ay junni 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 laa ilaha illallah, dégg nga, ak salaatu ala nabi ak istixfaar. Nga ñëw ci masalan saadaliya masalan, nga xam ne ñoom bi set da nga def laa ilaha illallah 1000 yoon yu bokkut ak 100 istixfaar ak 100 salaatu ala nabi, te loolu da nga ko def suba ngoon. Da nga xool 1000 laa ilaha illallah rek, maanaam 2000 par bis ci laa ilaha illallah. Boo ko seetloo loolu nga xool weer wi ñaata la. Maanaam taalibe saadali bi foofu mu tudd yàlla. Xaadir noonu boo ñëwee moom it xasba la, dégg nga, da nga ko def 100 bokkut ak istixfaar moom it 100 ak salaatu ala nabi masalan 100. Seetal loolu moom it mu ko def suba ak ngoon. Naasiriya moom saadaliya la boo xam ne benn yoon lañ ko def ci suba gi rek, li ñu waxoon saadali. Loolu boo ko seetloo nit ki nga xam ne bis bu set faw suba gi ak ngoon gi, li ko suñu borom wax sax sabbihu bukratan wa asilan, nga xam ne heure yi suñu borom wax sax ci lañ ko def, mooy suba gi buñ jullee suba ak ngoon gi. Danañ ci ñëwaat incha allah ci wàllu tudd yàlla nu mu gën a yaatu. Waaye li ma bëgg indi foofu mooy masalan boo ñëwee suñ tarixa bi murit, tarixa murit, tarixa yoonu murit moom nga xam danañ ci ñëwaat moom it ci jagle yi nga xam ne moom la am, nga xam ne moom la wuuteeg yeneen tarixa yëpp. Tarixa murit masalan ki nga xam daa jël wirdu murit, kooku salaatu ala nabi dana ko def 100 suba, dana ko def 100 suba, 100 ngoon. Laa ilaaha illallah moom it dana ko def lu xaw a jege 100, ndax dana ko def 50 ci siixa bi nga xam ne moo ñëw ci wirdul maaxuus suba ak ngoon, te bokkut ak laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu bi nga xam ne moom 10 la ko def ak yeneen ak yeneen. Bu dee xasbala moom it, maanaam yi nekk ci yeneen tarixa yëpp da caa ne, xasbala moom it da ci am, dégg nga, 70 ci bu dee xafif bi, dégg nga, bu dee kaamil bi moom it ci yeneen lim yu gën a bari. Dana def itam istixfaar masalan noonu la ko def. Nga xam tey mboolem yi ma wax ci tarixa yi nga xam ne moo nekk tarixa yëpp dana ko defandoo moom ci suba ak ngoon, moom kii talibu murid. Yëmul ci loolu, boo ci dollee xasida yi ñu jàng masalan, ki nga xam ne tey jëlul sax wirdul maaxuus waaye mi ngi jàng tas masalan jaalibatul maraaxib, jaalibatul maraaxib 300 salaatu ala nabi mi ngi ci ak 80, kenn jaar néew, am na yaakaar nañ sax ëpp na ko. Maanaam nga xam ne lu xaw a jege 400 salaatu ala nabi ci benn jaalibatul maraaxib. Te xam ngeen ne fii ni ngeen ko xamee rek mbokki taalibe yi ñoom jaalibatul maraaxib léeg-léeg nga gis ci man am na ku ma xam ko wax nee na moom bi mu koy doog a tàmbali fanweer la ko daan jàng ci bar bés. Ba nga xool kooku ñaata salaatu lay def kenn xamul nu mu toll. Masalan taalibe murid bi li muy def ci salaatu al nabi fi ne yow ko ma ne sax moom keneen mi ngi koy def ci kaw suuf, yaa ngi dégg. Te boo ñëwoon ci nooru daara bi masalan, boo ñëwee ci yeneen yu sew xasida yi gën a gàtt, lu ci ne ay salaatu al nabi moo ci ne ak ay tahlil mooy laa ilaha illallah, istighfar, dégg nga, ak tagg yàlla ak kii. Maanaam nga xam ne taalibe murid moom mën nañ ne surtout nag lii xew léegi nga xam ne tey murid yi dañuy def ay bisi xasida, dégg nga, ak ay bisi alquran, di ci jàng lu kenn xamut nu mu toll ci ay tudd yàlla. Kon boo bokkee ci tarixa faw da ngay tudd yàlla, rawatina nag suñu tarixa bi murid nga xam ne moom daanaka waxtu na ñu ngi tudd yàlla moom, waaw, dégg nga. Kon loolu rek jar na bokk ci tarixa, loolu njariñ la rek jar na bokk ci tarixa, mooy tudd yàlla gu bari, te yàlla moo ko digle, yonente bi daa ko digle itam, waaw, nga xam ne moom daa mënta ñàkk moom, te moom amul waxtu. Mooy tudd yàlla gi nga xam ne suñu borom wax na ci xadis qudsi, ana jalisu man dakarani, ana jalisu man dakarani, maanaam booy tudd yàlla, yàllaa ngi jotaay ak yow. Wa ana maahu ida dakarani, loolu xadis la bu wér moom bu amul benn sikk, mooy fooy tudde yàlla, yàllaa ngi ànd ak yow. Maiya boobu ngay ne ruuxaaniya yëpp, ruuxaaniyaat yëpp mi ngi ci tudd yàlla fi ne. Kon loolu it dañ doon indi misaal rek, waaye danañ ci ñëwaat ci yooyu yëpp bu ci ne bu gën a yaatu. Kon loolu rek bokk na ci njariñ yi dugg ci tarix. Mu am beneen mbirit boo xam ne itam jar na ko, mooy isnul xaas. Loolu ci tarix yi rek la des, te mooy taalibe murit bii nii masalan jël wërdu Cheikh Ahmad Bamba, wirdul Maaxuus, jëlee ko ci Cheikh Mouhamad Muntaqa masalan, yàlla na ko fi yàlla yàggal tam wér. Moom mu jëlee ci sëñ Basiiru, sëñ Basiiru jëlee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Isnu xaas boo xam ne day mel ne yonente bi moo la jox càllala yu gàtt yooyu, loolu ci tariix yi la des.
Boo demee ci xaadir noonu, gis nga Sëñ Tuubaa ca njëlbeen ba muy yor wirdu xaadir def na silsilal xaadiriya, foofu mu ngi ko def fële ci gànnaar. Waaye gis nga dafa tàmbalee ci baabul Cheikh Sidiya ba ca Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, mu lim ñëpp. Loolu boo demee ci Saadiliya loolu moo ci am silsila yooyu, mooy dañuy lim ba ci yonte ba. Maanaam boo demee ba ci Tijaan yi loolu moo ci am, dañuy lim ba ca yonente ba. Léegi nag isnu boo xam ni xam nga zikru moom tudd yàlla, yàlla digle na ko mu isnu am, nga xam ne ku koy def yaa ngi def tudd yàlla. Waaye nit tasawuf yi nag Sëñ Tuubaa dara wax ne seen yi ñuy wax ci secret yi nga xam ne moo nekk ci seen awraad yi, ngir nga jot ci isnu xaas bi moo la koy may. Isnu xaas boobu moo gaaw ci ubbi xol ak leeral ko jeexiti tudd yàlla yi nga xam ne tey du jeexit yi gën dëgg-dëgg, mu fanqal la ko. Maanaam moo gaaw ci am xabuul masalan. Isnu xaas boobu nag ci ñoom rek la des. Maanaam ñi nekkul ci tarixa duñu am isnu, ñoom sax yooyu duñ def tudd yàlla yu bari, waxuma la ak di am isnu xaas. Kon isnu xaas boobu dégg nga ci tarixa yi rek la des, mooy isnu xaas, maanaam tudd yàlla yi nga am ci ndigal loo xam ni ginnaaw xam nga yonte bi loolu waxoon naa ko fi ca émission yi weesu. Yonte bi digle na tudd yàlla te digal na ko ñëpp, waaye tànnoon na ku mel Seydina Ali joxaat ko ndigal ci tudd yàlla, rawatina laa ilaha illallah, lu bokkut ak lam jox ñu des. Loolu la ñuy wax isnu xaas. Loolu nag ba léegi itam borom tarixa yi lañ gis ñuy am ci yonte ba ndigal loo xam ni dañ koy joxewaat, ñu di ko jokkalante ci ay càlla la ba mu agsi ci seeni taalibe. Te isnu boobu xëy na ñi nga xam ne dégg nga duñu xamuñu maanaam tasawuf wala boog gëmuñu ko, ñoom duñ mën a xam njariñ li, waaye mooy li ëpp solo fi ne ni ci kaw suuf mën nañ ne. Ndax nit yàlla yi dañuy wax ne ngir nga dugg ci almuqarrabuuna, xam nga suñu borom wax ne asxaabul yamin fa asxaabul maymanati ma asxaabul maymana wa asxaabul mashamati ma asxaabul masama wa saabiquuna saabiquuna ulaayika almuqarrabuuna fi jannaati naim. Almuqarrabuuna ngir nga bokk ci ñoom dañuy wax ne ñaar ñoo rek ñoo la ci mën a boole, mooy nga am isnu xaas ci nitu yàlla ci kenn ci lenn ci awraadi turux yi, loolu moo lay jëlee ci ahlul yamin asxaabul yamin yóbbu la ci muqarrabuuna. Wala boog yàlla teg la natt yoo xam ni danga koy muñ muñ gu rafet, natt yu rëy, boo ko muñee muñ gu rafet ba jàll ko, mu defal la tawfeex yi nga bàyyi ko ci ahlul asxaabul yamin dugg ci dégg nga al muqarrabuuna. Dégg nga kon boo gisee ñi bokk ci tariixa ñoom ñëpp dañuy rafet njortu ci ne dañuy bokk ci al muqarrabuun, du ñu yem rek ci asxaabul yamin. Xam nga nekk jullit ay xaaj la, ay catégorie lañu itam, darajaat dégg nga la. Waaye nag ñi ne nekk tariixa la leen may dugg googu ñu dugg mooy isnu bu xaas na boobu. Loolu nag mbiri tasawuf la yoo xam ni ñun ñi nekk ci tasawuf moom gëm nañ ko bu wér a wér dégg nga. Asxaabul yamin moom mooy ñi nga xam ne ñoo gën a kawe, ñoom ay darajaat lañ itam seen biir. Waaye xam ngeen ne suñu borom am na niti boppam yoo xam ni da leen a tànnal boppam, wax ne ba ma leen di tànnal sama bopp booba dara xewagut. Inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaduna laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fi mastahat anfusuhum xaaliduuna laa yaxzunuhum alfazacu lakbar wa tatalaqaahum almalaikatu haada yawmukum alladi kuntum tuucaduuna. Yal na yàlla boole ca gaayee nga xam ne ñoom amuñu leen lu ñu tiit, luñ mën a defit ci yàlla jéggal leen la ñu mucc, ndax yàlla leen tànnoon ba dara xewut. Waaw, sharia bii ñuy wax ni bu ñu fàtte ne nun la tënk ak doomu aadama, yàlla dara tënk ko, lu ko neex def. Te yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi dégg nga may yunib. Am na ñoo xam ne dañuy jaar ci jaamu yàlla yi di kër kër yi ba àgg ca yàlla, waaye am na ñoo xam ne yàlla la tànnal boppam, xëccal leen boppam te dara du ko sabab dégg nga. Dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim yaxtasu bi rahmatihi man yasha, mooy ku ko neex lay tànnal boppam. Yàlla na yàlla boole ci gaayee te boole ñoo nit yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo àgg ca yàlla subhanahu wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.